Set set ci sa xeloo ni set.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu saa su ne seen ànd ak rajo Futurs Médias RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci yéen. Di nuyu bu baax Ablaye Diop mi ne ci technique bi ak soxna Yacine Pouye bu service digital bu groupe Futurs Médias ak mbooleem personnel bu groupe Futurs Médias yëpp, rajo bi rawatina rédaction bi ak Barthélémy Ngom mi ne ci wàllu réalisation. Ñu ziar bu baax kenn ci sunu gan yi nekk ci jokkoo bi, imam Saybatu Mbaye bu juma Scat Urbam Yoff. Naka noonu imam, ñu ngi lay ziar bu baax, Mbaye.
El Hadj Assane, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Jërëjëf ci ànd bi ak ñun, imam. Maa ngi am yaakaar ne sa xutba fan yi di nga ko dëppaleeg jamono, rawatina jàngoro jeeg mbas mi fii.
Waaw, alhamdulilah, El Hadj Assane, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñëpp. Di leen profiter, di leen jaajëfal, di leen ndokkeel, incha Allah, seen taxawaay.
Jërëjëf Mbaye.
Incha Allah rabbi, ñëpp a ngi koy rafetlu, te it loolu lu mel noonu la ñu fas ne bàyyiwuñu ko ba léegi. Daanaka thème d'actualité yi daan am sax yëpp dañu koy brosse rek. Mais suñu thème yëpp daanaka ci prévention Covid bi la ñu koy accès. Bàyyi ñu ko benn yoon ci suñu réseau yi aussi, ci suñu page Facebook, suñu Twitter, yooyu yëpp xutba yi fa lañ koy partager ak doomu aadama yi, di sensibiliser.
Am na solo. Yaa ngi wax seen page Facebook ak yeneen, dama ci profité waxaale effectivement taxawaay bu rafet la loolu, c'est-à-dire Sénégal dañoo xam naa laagoo la bu fi yàgg, dañuy confiner sëriñ si, imaam yi ci benn ruq rek, foog ne waruñoo yër li ci jamono, internet gi, information yi ca. Foog naa ni contrairement ak li ñuy foog, kenn gënu leen a xam li xew ci jamono.
Waaw, xam nga mën na bañ a nekk sax gën a xam, mais xam nga nit ki moom dafay fexe luy xew ci jamono rek, lu fiy dox nga fexe am loo ci xam. Boo xamulee nga laaj koo xamante ne xam na, mu wax la mbir mi noonu la. Imaam yi aussi am nañ ci part de responsabilité comme ñëpp. Lii xew aussi, yaa ngi dégg njiiti réew mi ni muy waxee ne dinañ fexe jël ay matuwaay pour ñuy dem ci réseau yi. Yaa aljuma bële wees, am na benn émission bu may faral di def ci lu mel noonu laa ko accès, muy que ne imam Saybatu mën na toog rek oo benn caméraman wax lu ko neex. Loolu aussi dafa war a dakk ci réew mi.
Dëgg la.
Bon, war nañ toll foo xamante ne am war nañ mën a am sax conseil islamique boo xamante ne dafay taxaw bu ñu amul ministère. Donc yooyu nag état foofu dafa wane autorité, ñëpp gis nañ yi xew ci réew mi.
Dëgg la.
Dama ñëpp kay ñaawlu, da ngay sax rus, wax dëgg Yàlla. Loolu nag kilifteef rek moo mën a taxaw dindi loolu mu deñ. Ñu xam kii wax kan la, fan la war a mën a waxee. Am na loo xam ne du ko sañ wax parce que bu ko waxee yoon dal ci kawam. Loolu daal wax dëgg Yàlla ñun war nañ ci bàyyi xel, te it aussi war nañ fexe jumtukaay xarala yu bees yi moo lay permettre luy xew ci àddina bi, parce que tey benn village la, da lay wan sax ne la pandémie yi nga daan dégg jamono. Àddina bi mënoon nañ wax ne dafa yaatu. Mais léegi àddina bi dafa xat. Parce que booy dem nga naan 6 milliards, 7 milliards d'habitants, loolu wax dëgg Yàlla, macha Allah, yaatu na.
Dëgg la.
Voilà, donc yooyu yëpp nag dafay tax nit ñi xarala yu bees yi war nañ ci mën dugg bu baax. Waaye seet aussi nan lañ koy jëfandikoo pour sensibiliser, pour yee askan wi.
À bon escient, di ko jëfandikoo usage bu baax. Loolu daf ñuy may sax ñuy kar musiba yi. Lu ko mooy ñun ñëpp ay sapeur pompier la ñu mujj doon rek, topp ci mbir yi di fay lakk, alors que mënees na anticiper dans la prévention.
Effectivement, mën nañ anticiper ci prévention bi parce que réseau yi, macha Allah, gis nañ aussi liggéey bu rafet bi ngeen ciy def. Bon, lu mel noonu ñu li Alquran di wax: wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuun. Bon, lu baax lu ne rek nit ñi dañ ko war jëkkalante. Nga de dégg ne El Hadj Assane, vraiment soxna Awa Mbaye ñu ngi koy nuyu de passage. Liggéey bu rafet, Abdoulaye Cissé ak ñeneen. Bon, nga ne lii kat man fa laay teg sama tànk, ñii kat lu baax li duñ ma ko ëppalee. Moom la yonente bi di wax ne booy ñee nit, booy iñaane nit, na nekk ci domaine yooyu. Kuy def lu baax nga ñee ko ci loolu.
Dëgg la.
Mais kantaa nag léegi nag, malheureusement, lu bon la ñuy gëw di siiwal. Tey jii El Hadj Assane am na yu muy def yu bare bari, addina bi yëpp dañ ko waroon médiatiser ba ñu xam ne Sénégal kat am na ñuy taxaw di sensibiliser doomu aadama yi. Mais nag le contraire la ñuy def. Da ngay dégg sax kenn ku mel ni Imam Seyba taxaw ne man kat waxi dof laay wax, moo tax nit ñi nangam ma wala nangam ak nangam.
Malheureusement.
Loolu Imam Seyba du responsable bay wax. Kon dëgg dafa war a moom xam ne moom responsabilité dafa tegu ci kawam. Lu muy wax war na seet bu baax lu muy wax bu génnee, ndax dana jot cible bi mu bëgg a waxal. Ah, du heurter aussi yenn sensibilité yi. Wax da nga koy odd ba mu rafet nan nga koy waxee. Jox la benn misaal, sama benn magu daara doon na ko wax toujours: bu fekkonte ne da nga gis xale bi nga ne ko sa jëkkëru yaay, wala nga ne ko sa papa, xam nga sa jëkkëru yaay day xaw a ñaaw tuuti ci dégg.
Dina ko choqué.
Dina ko choqué, mais boo ne ko sa papa, wax ji dafay dal, dina rafet. Kon wax dañ koy odd, du lépp la ñuy waxee.
Dëgg la.
Kon daal ñu bañ toog rek ba daay gi lakk ñuy jóg di fay. Wax dëgg.
Maintenant dafa am garde-fou bu am solo cim réew, mooy nit ki di wax xam ni am na lu ko ci war a mun a fekk. Xam nga aussi liberté baax na naam, waaye liberté gu ëpp mooy ngay wax rek ca xam ni dara du la ca fekk. Loolu tamit nit nit rek la, il faut mu am lu muy ragal.
Waaw, xam nga l'islam sax bi ñuy wax l'islam bàyyiwul nit ki liberté totale. Liberté dafa am fu mu commencé, am na fu mu yem.
Dëgg la.
Soo jalgatee fa nga yem rek, yaa ngi heurté kaneen, yaa ngi def naka su dul noonu. Loolu moo tax même chariatul islam mala diina yëpp sax dafa am ay garde-fou yu ñu teg. Ne fii bu leen ko jéggi. Tilka xududullahi la alquran di wax, lii day ay frontière, ay déyaayu Yàlla la, fii ngeen war a mën a yem. Du fekkee nag yu demel noonu nag, autorités yi war nañ mën a taxaw. Xam nga dañuy wax ne ñun du jëfandikoo ñu alquran. Mais effectivement Sénégal li ñuy jëfandikoo alquran la. Lu tax may wax loolu? Parce que al muslimuna ala shurutihim. Parce que aw askan bu ñu d'accord ba tëral dara ne lii kat lu baax la, bon, xañu kenn nga jaamu Yàlla wala na nga koy defee. Mais nag am na ay charte yoo xamante ne état moo ko war a mën teg. État mooy saytu loolu ba dimbali si askan wi.
Dëgg la.
Ba kenn du dégg loo xam ne daf lay heurter ëllëg. Kon nag état mesure yooyu bu mu ci am benn woyofal. Te aussi nga def ko, bu ëllëgee nga ne ah, maa ngi jéggalu, dama juumoon, jublu ma si lii. Loolu aussi c'est pas responsable. Parce que nit loolaa wax war nga ko réfléchir. Ba ab diir boog nga ne ah, lii de bu ma ko waxee lii la ma jural, wala boog nga seet koo xamante ne daf lay conseiller, ku mel ni El Hadj Assane en communication, nga ne ko El Hadj Assane, dama bëgg a wax si nangam, bu ma ko doon wax nan laa koy waxee? Mu ne la kat ah, ñun ñi kat nii ak nii, waxel nii, waxel nii. Mais nit ñi rek léegi da ngay jóg rek commencé di wax. Waaw, état bi daal foofu na gën góorgóorlu bu baax, mesure yooyu mu jël daal bu mu ci dellu ginnaaw, te ñun ñu ngi koy saluer bu baax.
Am na solo. Justement imam, ci sensibilisation bi am na ñu ne du man mii rek maa war a wax wala politique bi wala keneen, mais dafa am ñeneen ñoo xamante ni déggal nañu leen, ñu ci mel ni yéen, warees na mën a wéeru ci yéen ne ay leader communautaire. Ci wàllu woowu, yow ak say naatangoo iliman, ñu leen di ziar ñoom ñëpp Sénégal, nan ngeen ci war a gën a mën a taxawee ba message bi ngeen di ko relayer mu gën a jàll ci penc mi?
Waaw, jërëjëf, macha Allah, di nuyu aima yëpp, macha Allah, fu ñu nekk ak ñu leen di jàppale. Nañu xam ne wax dëgg Yàlla lu mel nii rek la ñuy xaar ci ñoom, parce que da nga nekk ci gox ñu doyloo wala wax dëgg Yàlla te ëpploo fa xam-xam wala nangam, xëj na yaakaar. Nañu góorgóorlu bu baax ci jamono bi di waxtaan ak askan wi, parce que boo seetee, même boo seetee ci rassemblement yeneen yi, da ngay dégg pëcc xoo day bari, mais Yàlla subhanahu wa taala mooy dugal loxaam ci mbiru imam. Bu toogee ci devant fidèles yi presque 1000 à 2000 wala lu ko ëpp, da ngay gis benn tekkaaral, ngay gis que ne ñoom ñu ngi lay déglu religieusement. Donc te la ngay wax dana bàyyi xel. Kon loolu aussi vraiment imaam yi nañu góorgóorlu sensibiliser askan wi. Ah, ñun day loolu la ñu mas a def. Depuis mars ba léegi bàyyiwuñu ko. Loolu ñiy dégg Scat Urbam Yoff, ñiy suivre suñu réseau yi xam nañ loolu. Donc parce que dañuy xam ne responsabilité la, kullukum mas'ulun bi yonente bi de wax. Ku si nekk ci yéen responsable nga, danañ la laaj sa responsabilité. Mais doone mbir mi xaw ma ci woon dara, docteur yi ñoo ci xam. Non, da ngay gis docteur yi ñu conseillé la, ah, li ex nii nga xam symptômes yi nga xamante ne moom dafay feeñ lu bari ah du feeñ lu bari. Nga xam mbir yi bu tolloo fii kat, ah, war nga gaaw dem seeti ko docteur. Yooyu yëpp imam bi war nañ ko préparer ba nga xamante ne moom dafay mën a wax ak askan wi jamono bu ne. Gis nga même dañ lay wax ci wàllu jàngale, boo bàyyee jàng rek jàngale waratu la. Loolu mooy aussi imam bi aussi boo dul gëstu vraiment jaratul ngay taxaw ci kanamu minbar bi, ci kanamu nit ñi aussi. Parce que war nga leen yee, war nga leen fàttali loo xamante ne fàtte woon nañ ko, xamal leen lu ñu xamul woon, yëgal leen lu ñu yëgul woon.
Dëgg la.
Mais li mooy olof li muy wax ne bala nga naan naam da nga fay ne. Kon nag aussi imaam yi nañu gën góorgóorluwaat, ñu ngi leen di jaajëfal, bàyyiwuñu boobu bu bañ cité kenn, wax dëgg Yàlla ñu ci bare bari ñu ngi bay seen waar ci mbir mi. Mais may wax karoog rek, maa ngi koy waxaat sama mbokk yi ci vidéo bi mu mujjee def. Maanaam nañu bàyyi xel, nañu sensibiliser. Bu ñu demee ba état mbir yi ëppaat ko doole, mu ne bon nag nañu tëj lieu de culte yi ndax pandémie bi toll na fenn fi. Ñu daal di wax la ñu waxoon ne dañuy xeex diine, dañuy xeex l'islam. Non. Donc état bi am na foo xam ne daf ñu bàyyil mbir mi, il faut vivre avec le virus. Mais nañu sensibiliser askan wi. Su defee ñu bañ leen bàyyi, bu ñu demaatee ba mbir mi tar nag ñu jógaat ne voilà l'islam moo leen tax a jóg. Non, l'islam taxu leen jóg. Bon, aar askan wi, sàmm leen seen wérgu yaram moo leen tax a jóg. Kon dëgg ñun it aussi vraiment am nañu ci part de responsabilité, parce que audience yi ñuy am ak fidèles yi cinq fois par jour, loolu wax dëgg Yàlla amul daanaka ko am.
Waaw, dëgg, opportunité la de. En tout cas ku ko Yàlla may de, say wax daa war a am solo.
Non, dafa war a am solo, war nga ko jàngat bu baax, nga wax loo xamante ne aussi lu tegu ci yoon la. Ñëpp mën a nangu la. Nga xamante ne da ngay jël sa temps, def ndànk nag booy wax it aussi nga bañ a fësal ne yow yaa xam wala da nga bëgg.
Génn ci ngistal gi daal.
Jërëjëf Alaaji Assane, macha Allah, génn ci ngistal yi, def ko li wajhillah. Waaw, wa ma li ahadin min ni'matin tujza illa li wajhillah. Lépp loolu Aboubacar moo ko moomoon, mais contexte bi dafay continuer ba léegi. Lépp lu ngeen di def, def leen ko ngir Yàlla. Bul ci bëgg a buzz wala bul ci bëgg a nangam.
Am na solo.
Kon loolu vraiment ñun daal vraiment bu ñu même ñun bu ñu bëggoon toog sax, dañuy seet ñu mel ni yéen ni ngeen di def, ñu ne vraiment ñii gënuñu war nekk ay citoyen modèle. Kon ñu nañu taxaw, macha Allah.
Macha Allah, imam, jërëjëf Mbaye, ñu ngi lay sant bu baax. Mu nekkoon ak ñun imam Saybatu Mbaye bu Scat Urbam ak Yoff, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Am na solo ni ñu ko waxee rek, fexe gën a yaatal waxtaan yeeg jokkoo yi ci penc meeg ñi nga xamante ni am nañ ci solo lool, seen taxawaay di ñu askan wi wekk lool, ñuy wax ak nit ñi ngir gindiku gën a am. Ñu wéy rek ba tey ak coronavirus, ginnaaw jikko yi, ndax jikko yi tamit faaw ñu dëgërlu ba mu bañ ko yàq, waaye it économie bi également, koom-koom ak am-am bi faaw it ñu dëgërlu. Du yomb nag, mais xeex dëgg la laaj. Lu ko mooy rek mu daal di ñu dugal ci tumuranke mar day ims. Moustapha Diouf la ñuy àndal bi yoon. Sëñ Moustapha, maa ngi lay ziar.
Alaaji Assane, maa ngi lay fay.
Jërëjëf Diouf, yow yaa ngi ci mouvement Ànd Taxawu Sandaga wala nu tur wi?
Association Ànd Taxawu Sandaga ATS.
Très bien.
Communauté organisation.
Macha Allah. Sandaga, njaay mi informel au delà, ku ne seetlu nga ni wax dëgg Yàlla li dox bareetul. Li dox moom, dégg nga acteur culturel démb làmb ji yëglu nañu ku ne nag yaa ngi jaaxle, ndax nag ku sañoon aussi am loo sàngee sutura sa njaboot, waaye corona gi laal na bu baax koom bi, rawatina yéen.
Dëgg la, Alaaji Assane. Xam nga coronavirus bi moom, képp ku nekk xam na ne am na impact ci Sénégal, am impact ci àdduna bi yëpp. Waaye nag dafa rawati ñun ñi nga xam ne nii aussi dañoo nekkoon ca Sandaga. Ci jamono ba ñu fay jëlee aussi, jamono bu difficile woon la, jamono boo xam ne nii Sénégal ñu ngi doon dund dund bu metti ci pandémie bi. Ñu nekk ci crise bu metti vraiment. Ñu toog ba jëmmi jamono joo xam ne vraiment itam jamono jooju nekkoon na jamono joo xam ne nii ñu ngi doon doogu ubbi affaire yi, pour ñu commencé for dara pour yóbbu seen kër. Ñun ci jamono boobu Yàlla nattu ñu aussi, boole ñoo ko benn ministre boo xam ne mi ngi fi woon. Jamono yi jël ñu yóbbu ñu ci benn site boo xam ne site d'enclavement la, jël diabolisé ñu ak Sénégalais yëpp. Defe naa ba mu nu fa yóbboo ba léegi itam aussi nit ñaa ngi fay dund dund bu metti, kër yaa ngi tas, njaboot gi aussi fi ñu nekk ñu ngi jaaxle, lekk fi ñu naanatuñu.
Maanaam njaay bi daa doxul, daa doxul foofu, bërëb bi baaxul.
Bërëb ba dafa nekk bërëb boo xam ne nii aussi nan lu fa yóbboo it baaxul. Parce que xam nga loo gis da nga koy teg ci yoon rek. Boo ko tegee ci yoon aussi, bu fekkee lu baax moo la ci tax a jóg, defe naa kenn ku fa dem di nga ca gis sa bopp. Mais su fekkee ne itam dafa, xam nga El Hadji Assane, dafa tàmm Sénégal. Suñu njiit yi dañuy ñëw ci mbir, bu ñu cay dugg duñ ca duggee xel, dañ cay duggee ak seen intérêt personnel. Boo lay seet noonu laa ko mën a waxee. Parce que tey jii bu fekkoon ne tey jii Sandaga kenn ku nekk déggu na lañ doon wax, nañ jógee Sandaga ñu defar ko parce que bombe retardement la. Mais defe naa ne fi mu ne boo fa demoon tey jii di nga xam ne loola nekkul lu logique, nekkul teguwul ci wax ju yenu maanaam. Parce que tey boo fa demee fenn ña ngi ko sengi wërale ko noonu, defe naa 5 mois ngi nii, presque le 2 bii la ñuy dugg ci cinquième mois.
Donc da ngeen di tiit délai yi ñu bañ ko respecté, bu ko defee ngeen gën a yàgg fële.
Non, tiituñu ko parce que respecté wuñu ko sax déjà. Deux Abdou Karim Fofana mi nga xam ne moo la fa jële woon, mi ngi waxoon 45 jours, tey ñu ngi ci cinquième mois. Kon kay déjà loolu, te fi mu nekk nii ba tey jii ñuy wax ak yow tey jii, dossier bi kenn xamul fu mu ne, ah, amuñu benn interlocuteur. Mënuñu la wax ne la fii dossier bi fa la ne wala kii la ñu war a waxal, wala boo demee ci préfet danaan la man Sandaga ba ma ko dajjee laa fa pare. Boo demee ci keneen mu wax la loolu. Nga dem barki démb lañ jógee ci ministère de commerce, bind ko lettre, moom la ñu waxoon ne moom lañ transféré dossier bi. Mais boobaak léegi amuñ ci benn suivi, amuñ ci dara lu leer. Xam nga itam yooyu day nekk loo xam ne nii tey jii dafa mel ni Sénégal daal da ngay làq doom di dóor doom. Waaw, dafay mel ni tey
Loolu moom maa ngi am yaakaar appel bi nga def xëy na ñoom ñu yëglu, mais am war ngeen am interlocuteur parce que ñoom nag ñoo njaboote ñëpp.
Waaw, loolu daal moom wax dëgg si Yàlla mën nañ ne Alaaji Assane gis ñu ko, dégguñu ko. Te ba ñu demee fee ba tey, gis nga, xam nga tey jii ay mesures d'accompagnement dafa waroon ci tey ñi koy déplacé, surtout période bi ñu koy déplacé muy période pandémie. Waroon nga mën a yëkkati somme parce que koo xam ne dafay xëy di joxe dépasse. Xëy di joxe, xëy di ay doomam war a dem école jàngi. Yeneen ak yeneen ak yeneen, mën a suta lim lépp.
Mais c'est pas trop tard, c'est pas trop tard. Mun ngeen ko ñaan ouvertement ni bu nu sañoon ñu gunge ñu financièrement wala ci nangam, parce que bii situation la ñuy dund.
Waaw, xam nga fi mu nekk nii itam aussi li ñuy wax rek quoi, dafay am loo xam ne nii toujours ñoo ngi ciy dëkk di ko wax. Waaye dafay mel ni état bu Sénégal da di boo yëngalut comme ni nit ñi di def duñ la déglu. Tey boo fekkee ne tey jii boo yëngalut duñ la déglu, dama koy faral di wax ne réew mi dañoo war a bàyyi bu fekkee ne yëngaloo wala defoo dara rek kenn du la faale.
Parce que dañu war a passé foofu civilisé comme ñeneen niir ni ñu koy defee. Nit ki bu fekkee dara daf laa war sa diggante moom, xam nga ko. Tey jii ñoom dañ leen a fal pour ñu liggéeyal réew mi.
Lan mooy problème mu champ de course, sëñ Diouf? Lan mooy problème ba foofu, wala bokk yenn ci gën a fës ci problème yi ngeen fa nekkee, yéen jaaykat yi?
Mais champ de course bañ fa nekkee pendant, billahi, am na fa ñoo xam ne, Alaaji Asan, depuis bañ fa nekkee ba tey ñaar dërëm dugg seen poche. Te ñu yor kër. Am na ci ñoo xam ne bu ñu wàccee, wallahi lazim, dañuy yor seen buus dem ci mbedd mi, bu ñu gisee koo xam ne yaakaar na xamalu leen dara, ñu ñëw ne ko may ma paas ma ñibbi. Alaaji Asan, am na ci ñoo xam ne nii tey bu doonu kon ña fa nekk day boo volonté, Yàlla may leen dara, benn ñaari nit ñoo fa nekkoon di jël ndab di ko fa indi bëccëg, ñoo ña fay nekk di fa añ. Alaaji Asan, ndax ñàkk lu ñu mën a bu ñu xëyee nii, da nga ciy gis koo xam ne nii daf lay wóor ne mi ngi dem, mais amul paas bu mu ñibbee. Pendant 5 mois gisatoo benn ñana fa yóbbul, gisatoo ci kenn depuis 5 mois.
Donc Urgence la ñu baral liggéeyu Sandaga d'abord kon.
kenn ku la seet. Vraiment.
Loolu rek urgence la pour ñu baral, parce que ba ñañ fa jëlee ay boromi këyit lañu woon wala amul woon ñu am seen i cantine en bonne et due forme.
Ay cantine yoo xam ne cantine yu valable la, cantine yoo xam ne seeni borom ay millions yu bari lañ ko jënde. Gis nga, Alaaji Asan, dafa mel ni Sénégal daal, wax dëgg si Yàlla, dañuy ñëw ne dañuy defar, mel ni ñoo xam ne ni defar goo xam ne day yàq la niru. Parce que tey ji boo ñëwee fekk ay nit foo xam ne dañ faa nekkoon, tey am loo xam ne nii dafaa am, nga soxla ko, war ngaa mën a ñëw waxtaan ak ñoom. Su fekkee da nga ko soxla, mais nga suspendre na leen ñu dem defi leneen. Bu ñu demee defi leneen, mën naa am nit ki nga suspendre ko mu dem defi leneen, nga tegal ko ci loo xam ne temps bi muy toog di wëri leneen lu mu def, mu mën ci am loo xam ne dina ko dundee ba alalam du yàqu. Mais fee ma gis ñu yóbbu ñu fa ñun, xam nga lu ñu yóbbu retraite la ñu jëme. Am na fa ñoo xam ne fi la seen àdduna di jaar yàqu. Lii buñ ci waxut fi nekk nii lañ demee ba Sénégal, pandémie bii ñuy wax ak li ci wax lu nekk naan pandémie bi parce que gis nga dafay am loo xam ne moo raw coronavirus. Tey jii am na fa ñoo xam ne nii muy ba ci man sax dama koy commencé sama bopp, man te des fois ma toll foo xam dee may gën a dund. Parce que ñëw sama kër mu wër sama maa ngi jógee sama kër di dem, te bu ma demee dépasse bu ma jox suñu waa kër, sama waa kër duñ ko am. Ñu xëy di ma laaj, xale yi war a jàng, du ma am lu ma leen jox ñu passé, wala du ma leen am lu ma leen jox ñu ndékkee. Kooku may dund di leen xool sax, dem ci coronavirus wala ma dem ci géej gi wala ma dem feneen moo ma koy gënal. Te itam ñi nga xam ne ñoo ci ëppoon te Sandaga nekk fa, ay nit lañ yoo xam ne nii ku leen gën a bëgg Sénégal am, parce que ay immigré lañu woon, immigré di jël seen alal andi ko ci réew mi.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Moustapha, leer na. Ñu ngi am yaakaar réaction am kilifa yi, ni ma ko waxee, ngeen am interlocuteur. Ñu xam li xew et puis ñoom it def ca la ñu mën, ndax ni ñu ko waxee, ku njabootee njaboot gi war ngaa def la nga ca mën pour wàññi coono. Jërëjëf Diouf.
Loolu daal, El Hadj Assane, ñu ngi leen di sant bu baax yéen itam. Seen taxaw, sa taxawaay gis nañ ko ci dëkk bi ak aussi ni ngay wax rek. Parce que itam aussi Sénégal moom ñëpp ko bokk. Kenn warut a seetaan muy yàqu.
Dëgg la, dëgg
Ku nekk la nga man rek ak côté ba nga nekkee, fexe caa góorgóorlu.
Am na solo.
Kenn ku ne nekk ci jàmm. Waaye daal wax dëgg si Yàlla, Sandaga moom sonn nañu, jaaxle nañu te xamuñu fu ñu jëm. Ah, ñi nga xam ne nag yéen a di porteur de voix yi nag, fi ñu nekk nii, ku njëkk na wooy da ngaa ragal rek. Waaye ni ñuy jàppalee artistes yi, di leen jàppalee mbëri, di leen jàppale mbëri làmb, ñëpp dañuy liggéey rek. Ñun itam soxla nañ ko, noonu la ñu ko soxlaa, te defe naa ñu période ban fa jëlee ñun kenn gënuñ koo war a mën a soxla.
Dëgg la.
Nañu jàppale askan wi, gestu askan wi, xam ne itam góorab golo, nga jégal ma ci kàddu, geerub golo gudd na, waaye lu ca laay laal borom xam ko.
Dëgg la, jërëjëf Diouf, am na solo. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziar bu baax ak waa Sandaga yëpp, ñi nga xamante ni ñoo ne champ de course, di encourager ñëpp, ak sama mag, sama xarit Vieux Touré, dëkkandoo Adja Binta Diallo ca Jëppal, maa ngi koy ziar. 11h, ah non, c'est plutôt 9h, ngeen baal ma, sañu ma wax ni horloge bi ci studio bi 11h la affiché. Ablaye, lii moom xaw ma fu Aline Badara Diallo nekk, waaye war na mun a ñëw gaaw yéeg teggi ko na mu gën a gaawee. 9h02 ci rajo Futurs Médias.
Yaa war a wax yaa nu saf, bum la tax a wax loo xamul. Yaa war a wax yaa nu saf, bum la tax a wax loo xamul. Ëllëg da nga toog réccu ko ne toogal ba sa wax jot nga wax. Xam naa bu jëkkoon ndaanaan dafa daan jóg gane ci ndaanaan. Bu jëkkoon ndaanaan dafa daan jóg.
Macha Allah, Ndiaga Mbaye, artiste yi Sénégal, dañ leen bàyyi xel ndax ñu sax dindi tuuti stress su gars yi. Ablaye, artiste am solo la, homme de culture cim réew. 88 628 14 14, mbokk yi, ñu waxtaanee corona gi ak les mesures ngir daw ko, ngir moytu ko. Lan ngeen gis?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane Gueye.
Waaw, kooku?
Oumar Sow la, Fuladu.
Ñu ngi lay ziar, Oumar.
Ñu ngi lay delloo ziar, di leen ñaanal Yàlla.
Ñu bokk lépp, Omar.
Di jaale vraiment le président de la République, secrétaire kii, le président de tous les Sénégalais, xaritam moo génn àdduna, muy Pierre, secrétaire général ministère de l'économie, de la coopération. Pierre Diop, Yàlla jël na ko bi si guddi.
Pierre Ndiaye.
Pierre Ndiaye. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu.
Amin, amin yaa rabbi.
Wax dëgg Yàlla, tegtal yi de, comme d'habitude rek. Ñun daal dañoo war a farlu delluwaat vraiment ci lu ñu nekkoon ay mois de juin, mois de kii mai. Takk masque yi obligatoire, wàññi Alaaji Assane Gueye, nañu wàññi xumbaay bi am xumbaay bi. Xew yi terewuñu lu xew à 100%, mais ku xewle daal nañ ko yemale sa biir kër. Vraiment man loolu dama koy ñaax vraiment citoyen sénégalais yi, nañ ci gën a góorgóorlu. Gis nga la police mënul nekk fépp.
Dëgg la.
Gendarmerie mu nekk fépp. Nit ku nekk war na nekk police boppam, nit ku nekk war na nekk docteur boppam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Puis affaire yi daal yomb na trop. Naa ko maa ngi la gërëm baax la sax di ñaanal vraiment président conseil départemental Kolda, président Moussa Ba.
Jërëjëf, jërëjëf. Omar Sow, xam naa wóolare monsieur le ministre Moussa Baldé la, ñu koy ziar bu baax Baldé. 88 628 14 14, mbokk yi, ñu waxtaanee geste barrière yi ak moytu gi rek.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Yàlla Yàlla na ko ziar.
As Thiam la, Kaolack.
Ah sëñ As, maa ngi lay ziar bu baax waay.
Sa soppe bi.
Jërëjëf Thiam, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziare bu baax Guèye, di rafetlu sa taxawaay.
Jërëjëf Thiam.
Di wax ne vraiment sa taxawaay rafet na lool lool lool.
Alhamdulilah.
Keroog maa ngi dégg ndaw si naan yoo leen war a décorer ci l'année bi. Mais leen kooku moom suñ borom moo koy décorer boppam.
Alhamdulilah.
Ndax li muy def askan wi ñoo ko ñor.
Jërëjëf Thiam.
Vraiment ku la xam ku ne. Ca Walfadjri ba léegi maa ngi lay suivre.
Jërëjëf.
Xam ne lu baax nga wax ci réew mi, lu baax nga def ci réew mi.
Jërëjëf,
Nga rafetlu lool sa taxawaay.
Jërëjëf As.
Di la ñaanal wér ak fanu gudd.
Amiin, ñu bokk lépp.
Feebar bi yàlla na Yàlla teggi ko.
Amiin yaa rabbi.
Yàllaa ko teg jaam ñi, yàlla na suñu borom teggi ko.
Amiin yaa rabbi.
Nattu la bu ñuy dikkal, yàlla na Yàlla dindi ko ci nu mu gën a gaaw.
Amiin, amiin, amiin.
Alaaji Assane, maa ngi lay xamal ne fii ci Kaolack ma dëkk.
Waay.
Mouhamed Ndiaye Rahma taxawaayam rafet na lool ci Kaolack. Ndax mbas mi bu mu duggee ba léegi, mu ngi jàppalante ak askan wi. Mu ngi dimbalante ak askan wi.
Am na solo.
Ci loo xam ne nag lu ma teg sama bët la.
Dëgg la.
Ndax nit buy waxit day wax lu mu xam. Mu ngi jàppalante ak askan bi bu baax a baax a baax.
Am na solo.
Kaolack man damay faral di wax ne benn politicien moo fa am, mooy Mouhamed Ndiaye Rahma. Lim man yëpp mu ngi ko def ci gannaaw président Macky Sall. Mu ngi dimbale hôpital yi, mu ngi dimbale doomi aadama yi. Kon nag ñun duñ def lu mooy sant ko, gërëm ko.
Jërëjëf.
Rafetlu taxawaayam comme yow ni nga taxawee ci feebar bi mu amee ba léegi.
Jërëjëf.
Président Macky Sall nag, ñu ngi koy ñaanal at mii di atam jàmm.
Amiin.
Yàlla yokk ko.
Amiin.
Ubbi xéewal yi. Fii ci Saalum nag, baykat yi buñ leen dimbale woon dina am solo. Ndax seen gerte gii ñu stocké ci Taïba Niassène, mënuñu ko jaay. Ndax chinois yi jël nañ ko pare, mais problème conteneur leen am. Ku mel ne Habib Thiam Copega taxaw ci taxaw bu mucc ayib. Ñu jël gerte gi teg ko ci àll bi, te bu yàggee saabu lay doon. Président ñu ngi koy wax pour mu dimbale ñooñu.
War nañ ci wut solution.
Leneen li ciy xewit mu xew ci.
Jërëjëf Thiam, ñu ngi jéggalu bu baax.
Gërëm.
Jërëjëf sëñ As.
Sant ñëpp.
Merci beaucoup, merci. Ñu lay gërëm bu baax Thiam, jërëjëf, di ziar waa Kaolack yëpp ak sëñ Habib Thiam moom nit ku baax la. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant moom As Thiam diwaanu Saloum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Hadj Assane.
Waaw sëñ bi.
Maa ngi lay nuyu bu baax, man la Ibrahima Habib Sall.
Ah Sall, maa ngi lay ziar bu baax.
Vice président conseil départemental bu Dagana.
Ah jërëjëf, jërëjëf Sall.
Hadj Assane, ñu ngi lay remercier bu baax, di la féliciter aussi.
Merci beaucoup.
Ci ni nga taxawee ci mbirum mbas bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Du ñuy wax rek tey que ni vraiment du ñu jaaxle ñun au niveau de Richard Toll. Parce que situation bi vraiment ça est incontrôlable.
Doy na waar.
Donc duñ doon woo ministre bi, woo président pour mu dimbale nu. Au moins ñu def foofu benn centre de traitement.
Waaw oui.
Parce que tey am nañu sunu ay mbokk.
Amul centre de traitement.
Amul centre de traitement. Am nañu sunu mbokk yoo xam ne ñu ngi leen téye foofu. Parce que Ndar dafa fees, Louga dafa fees.
Est-ce que.
Vraiment je pense que nit ñëpp am nañu quand même droit.
Waaw loolu Urgence la, oui.
Quand même urgence la. Il faut que ñu jàppale nu. Man ci mois de décembre bi rek, am naa presque huit personnes yoo xam ni jege nan ma, ñoo xam ni mbas bi yóbbu na leen.
Loolu la, c'est dommage.
Waaw, ci maire Rosso Béthio ci la bokk. Ñu bëri daal, donc daal vraiment ñu ngi wax lancer appel boobu.
Oui.
Wax nag ñëpp ñoo xam ni mooy les agro industriels yi nekk ci département bi.
Surtout, oui.
Ak les politiques. Députés yi, ministres yi.
Ñu wàcc ci terrain bi jàppale leen.
Ñu wàcc ci terrain bi jàppale.
Am na solo.
C'est important.
Mais nit ñi tam xam naa comme suñuy njaboot la ñu profité waa Richard Toll ne leen ñoom it ñu gën a moytu, parce que ki gën a ñàkk jumtukaay moo war a gën a daw sax.
Moo war a gën a daw ak Assane. Waaye xam nga nit ñi duñu dëgër bopp.
Day waaw.
Te fi mu ne nii vraiment, ñun situation bi actuellement daf nu dépassé. Te xam nga ñun collectivité locale yi amuñu moyen boo xam ni war nañu mën a taxaw.
Ñu ngi am yaakaar, monsieur Sall, ministère de la santé dégg la, indi fa un dispositif spécifique vraiment.
Incha Allah.
Waaw, parce que loolu moo leen war. Jërëjëf, jërëjëf Ibrahima Habib Sall, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant. Am na solo. Richard Toll, la fa xew c'est très urgent, ak yeneen gox yi Sénégal. Kon kilifa yi, nu ñu gën a mun a gaawee déployer jumtukaay ak matuwaay yi. Waaye ni ñu koy waxee rek, ñu moytu ñun tam, parce que jàngoro ji law gi gaaw na. Fan yi da caa boole ay mutation yoo xam ne yaa ngi dégg yenn réew yi, ay Afrique du Sud, Angleterre ak yeneen. Ñaanuñu ko naam, waaye nag comme ñun newuñu fu may ci biir àddina bi ne ñëpp li xew feneen mar di im si mun na fi yegg si, mais dañuy moytu ba Yàlla ñëw. Mënuñ toog rek dafa ni Sénégal réew spécial la, dara duñ dal daal ñun. Asalaamaaleykum. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Sëñ bi, xam naa rajo bi da ngay fay rajo bi. Waaw, aleykum salaam.
Alaaji Assane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Adama Ndiaye la, mi ngi lay woowee fii ci Fora.
Adama Ndiaye ca Ca Fora, Diamaguène Sicap Mbao, maa ngi lay ziar bu baax.
Diamaguène Sicap Mbao. Secrétaire des jeunes éleveurs.
Ah, très bien.
Ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax.
Jërëjëf Ndiaye.
Ñu ngi rafetlu sa taxawaay ci mbas mi.
Alhamdulilah.
Kontaan nañ ci yow lool lool lool.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Waaw, mais nit ñi tamit nañ xaw a gëm Yàlla tuuti rek te xam ne ndogal la rek bu Yàlla wàccee ci kaw nit ñi. Waaw, ñu xaw a gëm Yàlla tuuti rek te xam ne du nga ndogal la daal. Waaw.
Nattu quoi. Maintenant luñ ciy bàyyee sunu wàll ñun, ndax Yàlla Yàlla bay sa tool.
Waaw, farlu rek. Comme ni nga koy waxee chaque jour rek.
Oui.
Ñu respecté mesures barrières yi rek.
Am na solo.
Farlu ci bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla, Yàlla teggil ñu ko ñun ñëpp.
Amin, amin, amin yaa rabbi. Adama Ndiaye, ñu ngi lay gërëm. Merci. 88 628 14 14, rajo RFM ci penco gi, ñu dollante xalaat rek as ab diir, xel du doy. Asalaamaaleykum.
Assalamu aleykum, Ceerno Gueye.
Waaw.
Mi salminima, Saydou Dem Ziguinchor.
Seydou, bon, xam naa gars yi dañ ma jàngal après, ñoom Seydou Nourou Ba. Bisimilah.
Bah, c'est juste man aussi pour remercier rek. Yow moom nommé naa la journaliste de l'année. Waaw.
Am nga ci droit.
Tu as tout fait, ah.
Am nga ci droit de, ah, kon yow moom.
Ah, am na si droit de, parce que ñun ñooy auditeurs yi.
Oui, sëñ Dem, yow ku baax nga.
Waaw, ñun ñooy jugé de. Journaliste yi foofu rek la ñuy toog, ñun on juge de loin.
La de.
Macha Allah, 2020 tu as beaucoup travaillé.
Alhamdulilah.
Waaw, maa ngi lay gërëm, sant la.
Jaaraama Dem.
Waaw, concernant corona bi moom. Ah, nu continuer rek sensibiliser.
Ah, pexe amul de. Continuer.
Pexe amul.
Beneen pexe amul. Bu demul du am jàmm.
Dem ba jeex rek.
Dem ba jeex rek.
Waaw. Comme en tant que jeexul, on est obligé de parler, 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 parler.
Dëgg la, incha Allah.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin, amin Dem, jërëjëf. Ànd naa ci slogan boobu, dem ba jeex rek. Waaw, ku ci tàyyee, ku la jéppee, koo dee solo del dem rek. Waaw, nit da ngay am loo gëm. Ay mel ni kàkkatar rek, lu ñëw nga ànd ak moom. Ba pare mujjee yanu seeni loxo di yuuxu. Yàlla may nañu ñaari yoon chance. Jàngoro ji ca penku la jóge di ñëw, ay weeri weer ñu amoon temps moytu. Bi ci topp mooy vaccin bi ci boppam, ñàkku gi, gaa yaa ngay ñàkku, ñun ñàkkoo gunu, am na no 2 ba 3 weer, et cetera, et cetera. Mais loolee nit ab diir dañ koy exploiter nag, jariñoo ko. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Asan, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Lenn rek la yàq li nga sant Guèye, Seck rek ñu waroon sant.
Ah de, Seck kay, man est-ce que Seck dàqalu ma? Ndax man sama yaay Seck la sant, yow sama ndijaay nga.
Kii sa papa la, kii sa papa la sax, man xam naa ne sa papa laa war a doon. Di la ñaanal, di sant.
Amiin Seck.
Di la sant bu baax a baax sa taxawaay, rafetlu ko itam.
Jërëjëf, jërëjëf Seck.
Ba yëf yi commencé ba léegi, wax dëgg Yàlla, noppal woo. Yaa ngi yee nit ñi. Man amul benn émission boo xam ne bii tardé na ba nga commencé ba léegi.
Jërëjëf.
Ndax dematuma fenn, maa ngi toog fii bu ma wir doo julli, maag sama soxna, ñu ñëpp ñuy déglu yow la ñuy déglu.
Macha Allah, jërëjëf Seck.
Yal na Yàlla yàggal la fi.
Amiin, amiin, ñu bokk.
Yàggal ñu fi ñu itam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla jëlee fi feebar bi bi jaay rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam, amiin amiin.
Waaw kay Guèye, jërëjëf.
Jërëjëf Seck, kontaan naa lool, maa ngi ziar njaboot gi. Jërëjëf Seck, nit ku baax la wax dëgg Yàlla. Sekkee nag njaween yëpp ñu ngi leen di ziar, di leen yëgal ni gars yi nee nañu mën nañoo wàññi mburu mi ci lu yàggatul du ñàkk, ndax nouvelle réglementation. Xam naa kooku information bu leen di neex la, mais xaw ma nag àpp bi de. Waaw, dañ ko wax nii rek de façon vague balaa ñu foog ne suba la. Ablaye, un dernier auditeur laata ñu yëkkati jotaay gi, di wéy di leen gërëm rek mbokk yi, rawatina soppe yi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar soxna si, dooñu baal, da nga yor rajo?
Waaw, xaar ma puus tuuti. El Hadj Assane.
Waaw.
Na nga def? Man de man la soxna Umu Xayri Jaw.
Ah, mënu maa jóge ci sekkeen teg ci njaween. Waaw, soxna Umu Xayri.
Waaw, yow man de gis nga fi nga génn, yéen ñaar daal xaw ma kan moo ci moom moroomam.
Ah, doy na
Mais man maay seen buur. Waaw, El Hadj Assane de, kontaan naa tey trop trop trop. Man Jurbel laa lay ootee.
Jërëjëf Jaw.
Maa ngi tudd Umu Xayri Jaw, waaw, dëkk Jurbel. Man daal vraiment si sa soppee ci laa bokk, di la ñaanal, ndax wax dëgg Yàlla heure boo xëyee lu baax rek ngay xëy di wax.
Jërëjëf.
Man heure bu ma xëyee su ma sañee, man ak sama njaboot yëpp la ñuy déglu, ndax ku la déglu rek doo ko réccu.
Alhamdulilah.
Waaw, wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla mbas mi fi Yàlla indi, Yàlla na ko Yàlla saafara, teg ko ci barke Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Di la ñaanal rek tey, kontaan naa trop Guèye, wóor na Yàlla bëgg naa xamanteeg yow tam. Bëgg naa xamanteeg yow trop trop Guèye, Jurbel laa dëkk.
Garder ligne bi rek, Ablaye Diop jox la numéro bi Diaw, vraiment.
Waa kay Guèye, jërëjëf Guèye, jërëjëf Guèye.
Kontaan naa ci lool. Njaween ak sekkeen yëpp ñu ngi leen di gërëm. Xam naa Ablaye boo ko ne woon léegi beneen sekkeen ak njaween dugg, ndax annonce boobu ma def ne dañuy wàññi mburu mi, waaye xaw ma ban at la de, xaw ma 2021 lay doon wala 2022. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi, di ko sàkku ci yéen saa su ne. Gërëm Yacine Pouye bu service digital bu Futurs Médias, Abdoulaye Diop, Barthélémy Ngom ci wàllu réalisation, Hadj Ndiogu, toute la rédaction. Ma leen di jox ndaje incha Allah ci kanam tuuti 15h30 seen émission Yoon Wi, alxamis ju ne ci.